Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi faral di topp suñuy vidéo, di seetaan Africa Press 24. Tey nag, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, chaque jour ak fi ñuy génn. Tey nag dañoo ñëwoon fii Mbour, fekk fi lu metti, fekk fi li nga xamante ni lu tiis, fekk fi lu daw yaram. Képp ku am rakk, boo déggee lii sa yaram dina daw. Képp ki nga xamante ni yaa ngi nekk ak sa yaay, boo déggee lii sa yaram dina daw. Duñ def dara lu dul balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, ñu bàyyi ñi nga xamante ni ñoom lañ seet si, ñuy waxtaan ak ñoom, xuus ak ñoom ci waxtaan bi. Salaamaaleykum yaay, nuyu naa la.
Fay naa la sama doom, nga def. Salaamaaleykum waa àdduna bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay. Man de dama sonn, jaaxle, nekk ak sama doom, bañalu ma dara, nangul na ma, déggal na ma. Sama feebar moo tax ñu génne ma sunu kër gi ma nekkoon. Dañ ma doon yeew, di ma def lu ne, di ma mitital ba ma feebar entré hôpital Fann. Bi ma feebaree entré hôpital Fann, ma nekk ba génn, may dem samay rendez-vous. Léegi na may waxtaan ak moom, di ko naan ren nga war a def bac, bac bi ngay wut, yal na la ko Yàlla may. Su fekkente ne Yàlla rek kay gis maye, bi soobee Yàlla di nga am bac d'office. Di ko ñaanal, di wax, di waxtaan ak moom. Ndekete am na benn waay joo xam ne mi ngi may déglu, déglu ma ba xam li may wax yëpp. Na ñu wax ba pare, mu ñëw ne ma: "Mère, damaa bëgg nga may ma sa doom ji."
Yaay, balaa ngay eggali, ñan ñoo la doon yeew?
Samay mbokk, sama mag ak sama yaay ak sama rakk, ñoom ñoo ma doon yeew, di ma mitital, di ma naan di nga torox, di génnal kër gi, génnal sunu kër, génnal kër gi nga wuti foo de, mënuñu laa dundal yow ak say doom. Di ma sonal ba ma génn. Léegi nag man tam bi ma génnee, ma commencé luye, nekk ak samay doom. Samay doom di jàng, ñii ma dénkaane leen kër Sœur du Bon Pasteur, ñii ma dénkaane leen ci kii kër, ci kër yi. Léegi nag ñi nga ki nga xam ne moo si gën a mag, moom dafa jël yoonu boppam di dem, dem nekk ci boppam daal la def. Moom mi nag moo si nangu nekk ak man. Bi muy xale bu tuuti ba léegi ci man la nekkal. Su ma jógee mu jóg, su ma daanoo mu daanu. Suñ ma gisee may dox ci mbedd mi sax, moom la ñuy woowe ne ko na ñëw, ndax damay feebar ba tàkkale ko sama sago, di sumi sama yére ci mbedd yi. Moom la ñuy woo mu ñëw jël ma, yóbbu ma, defal ma, defal ma. Ndax mburu ndékkeem sax da koy jël ne ma: "Yaay, am lekkal." Duma xam fu mu jëlee mburu, xanaa fi muy nekk lañ koy joxee mburu, mu jël mburu moomu ñëw ne ma: "Yaay, am ndekkil." Ma ndékki. Samay mbokk duñ ma defal dara.
Est-ce que mën nañoo ñëw sa waa kër, yeew bu ñu la doon yeew, lan moo waral ñu la doon yeew di la métital?
Dama amoon doom, meret bi yéeg sama bopp, looloo taxoon ñu may yeew.
Sa feebar daal moo tax ñu la doon métital di la yeew.
Waaw, sama feebar moo taxoon ñu may yeew di ma métital. Léegi nag moom mu nekk ak man, su ma jógee mu jóg, su ma toogee mu toog. Su may dem sama rendez-vous sax, moom lay àndal. Sama doom yëpp daw nañ ma, kenn nekkatul ak man, moom rek laa nekkal. Am naa ñeent, juróomi doom, waaye moom mii rek moo nekk ak man. Su ma jógee mu jóg, su ma toogee mu toog. Fu ma dem maak moom ñooy nekk. Mu boole jàngam ak ne ak toppatoo ma. Feebar naa ba paralysé, mënuma dara. Su xëyee moo daf may sang ba pare, door a dem jàngi, jox ma ma lekk. Suy wàcc midi, mu jaar restaurant jënd añ, indaale ñu añ. Noonu lañ nekkee woon ba ni ñu ma entré jëlee fii, entré ma hôpital. Bi ñu ma entré hôpital nag, ma daal di dem nekk hôpital ba génn, ñu bindal ma ay rendez-vous yu may dem. Lii yëpp samay garab la, garab yi may naan.
Lii yëpp ay garab yu ñu la bindal la.
Garab yi ñu ma bindal, waaw, yu may naan. Ak ay pikiir.
Kon daal maman, li ngay dund métti na trop ba say famille ñëpp dañ la woon ginnaaw, ak say mbokk ñëpp la woon ginnaaw. Ak say doom yi nga jur.
Sama doom yi may jur dañ maa woon ginnaaw. Moom mii rek moom moo ci téye, moom rek laa si nekkal.
Lii yëpp ay garab yu ñu la bindal la, nga war ko naan.
Garab yi may naan la. Te awma kenn ku ma dimbale, awma kenn fu ma koy jëlee. Damay dem ci jàkk yi di yelwaan sax luñ ma lu may jëndee garab yi. Yenn saay damay toog fi, sama garab jeex, duma am fu ma koy jëlee. Damay jël sama kol dem ci jàkk ja, toog fa, buñ jullee ba pare, ñu ñaan jullit yi lu ñu am, suñu dajalee ma jël dem jëndi garab. Wala yenn saay ma ku sama xel dem rek, ma dem ci yow. Su ma demee diis la ko nee na aw ma garab bi, nga daal di may may lu ma jëndee garab boobu, ma daal di koy jëndi, daal di ñëw.
Wala
Am nga mbokk yi nga xamante ni war nañ laa jàppale te am nañ ko, defuñu ko.
Wala bari na, su ma leen doon lim tey duma damay juum. Du Dakar, du Thiès, du fii Mbuur. Am naa fi ay mbokk yoo xam ne mën nañ maa jàppale, waaye duñ ma jàppale. Te ñoo sama yaay ak mbokk, ay mbokki deret lañu. Duñ ma jàppale. Samay mag yi ma bokkal ndey ak baay ngi fi, sama rakkaa ngi fi. Mosuñu maa jëndal aspirine. Kenn si ñoom mosuma defal dara. Xanaa man maa doon liggéey, doon leen jàppale. Bi ma feebaree nag, liggéeyatuma, lañ ma génnee kër gi.
Ñu won la ginnaaw.
Won ma ginnaaw. Bëgguñu maa gis, bëgguñu gis samay doom. May ñu ma jàmm, may ñu ma salaam. Sama yaay sax gaañu na léegi, waaye samay càmmiñ ñoo nekk ci biir kër gi. Ñemewu ma faa dem, ndax su ma fa demee dañ may sotoo mbaa ñu sonal ma, moo tax.
Kon daal mama, yaa ngi dund lu metti torop. Bëggoon bañ fi ñëwee fekk nañ fi sa doom bi nga xamante ni mu ngi yore liir bi nga xamante ni si un mois lay toll. Bëggoon nañ nga wax ñu si tuuti.
Liir boobu, bi mu juddoo ba léegi, papam defalu ko dara, kenn defalu ko dara. Dafa judd ma am 3 fan, mu dugg ñi ma doon fóotal man mii bu yàgg ba ma boole ko ak ñoom, mu leen di fóotal. Muy dem di fóot, lu mu fa am bu weer deewee ñu fayee ko lu yàgg.
Da doon sëy ak papay xale bi.
Waaw, da doon sëy ak papay xale bi. Moo ko jël muy xale bu tuuti. Bi mu ñëwee jël ko, fekk ko mu fees dell, mu jël, mu sàccaat sër bi yóbbu ko. Boobu ba léegi ci problème la nekk. Mu yóbbu ko Dakar ba mu ëmb ba diis, mu bàyyi ko fi, bàyyi kook man. Waaye moom it toogul seetaan ma, day wër di day dem di fóoti, wala mu dem baaleen, wala mu nekk di waas ay jën ak yooyu daal, loolu lay liggéey.
Jërëjëf mama, kon ñu ngi dellu si waat ak yow si kanam tuuti, ñu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy ndaw ndeyu milla gi, waxtaan ak ki nga xamante ni moo war a tey suñu ñëwaay fii.
Jàng na ba am bac, waaye jàng na ba am bac, wante bëggoon maa dimbali. Man nag, man damaa yaakaaroon ne kii lim ma wax dëgg la ci moom, ndax daf maa ne sama yaay gaañu na, nekkuma kenn. Man dama fas yéene yor sa doom ji, ndax ni ma déggee ngay wax ne moo lay jàppale, dama ko fas yéene yor. Moo tax ma la koy ñaan. Ma ne ko boo ñëwee, sa soo jëndee guro rek, boo ñëwee ñu may la ko.
Te moom moo sàccaat sër bu mu ko jëlee jànk.
Te moom moo ko jël jànk, moo sàccaat sër bi yóbbuwaat ko. Indi na sër bi ba wan ma ko, daal di jëlaat sër bi, ndax damaa teg sër bi, def ko ci mbuus, lem ko teg, jóg dem. Ñu toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba mu dem. Sama mel ni ku xelam nekkatul ci moom. Ma toog ba ay ngoon yooyu, ma ne: "Waaw Fatou Bintou, ana sër bi ma tegoon fii?" Mu ne ma: "Sër ba?" Ma ne ko: "Sër bi ngeen indi woon." Mu ne sër baa ngi nekkoon ci mbuus bu ñuul. Ñu wër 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 ba sonn, gisuñu ko, te keneen duggul ci néeg bi ko dul moom. Sër boobu nii laa ci tollu ba tey.
Jërëjëf mama, ñu ngi ñëwaat ak yow si kanam. Kon ñu ngi waat fii si ki nga xamante ni mooy Fat Bintou, moom mi nga xam ne tey moo ñu tax a jóg, moog yaayam di dund lu métti li nga xamante ni ñëpp di ngeen ko teg ngeen ci seen bët, ndax ku gis lii xam ne métti na, ku gis li ñuy dund xam ne métti na. Gis ngeen néeg bi nu mu xatee, tëddaay bi nu mu xatee, mu ngi yore doom bi nga xamante ni si un mois la toll. Duñ def dara lu dul ñu bàyyi ko mu wax, moom mi nga xamante ni mooy ndayu mbilla gi.
Maa ngi nuyu ñëpp tamit, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Bon, li sama yaay wax yëpp dëgg la, parce que man ak moom dañoo yàgg a nekk. Mu nekk aussi jigéen bu nangoo liggéey, doon galleeru, yar ma aussi yar bu rafet, muy ci muñ, ci doy la ak ci lépp. Bañ na ko sa ba da daan teg kaamil waat doo ñu ñun ay doomam, ne ñu képp ku ma lekk loo xaalis bu lewul, Yàlla bu mu la jëkk. Loolu tax ñenn ñi jël seen yoonu bopp, man ak moom ñu nekk. Ba may jàngi, dama daan jàng nekk ak moom, muy fóot laan di fayeeku. Des fois mu defar ay fataaya dem je xaw ma su ma wàccee jàngi jee ba wàcc ma dem jaayi. Su ma amul woon paas, damay gunge ba ma jege école. Taxawu ma taxaw bu rafet daal. Mais ba ma demee bay def terminal, mère bi daal di def AVC. Moom ba mu defee AVC, ma obligé bàyyi sama jàng. Avril, mai, juin jànguma, 3 mois yooyu obligé bàyyi sama jàng, di ko sang, nekk ak moom clinique Bilbassi, foofu lañ ko hospitalisé woon. Di sang, di yëkkati, di tëral, di teg. Sama dara kii watul woon, mais n'empêche, parce que bu jaroon defaat dinaa ko defaat. Lalu hôpital la tëddoon di ma ñaanal: "Yàlla na la Yàlla may bac d'office." Lu nekk lu baax lu nekk yéene na ma ko ci àddina. Benn jour ma yóbbu sama yaay Fann hôpital rendez-vous. Léegi mañ demee ba Fann, ñu toog di waxtaan, mu ne ma: "Tey de yaa ngi ni nee nga ma dangaa amoon devoir anglais. Lan moo tax demoo jàngi? Nga bàyyi ma man kese, mën naa ñëw. Soo ma luweeloon oto mën naa ñëw." Ma ne ko: "Mënuma laa bàyyi nga ñëw, ndax sa benn côté bi dafa bañ. Lenn rek laa mën a def, muy lan? Sacrifié wu ndax yow, ndax bac gis naa ñoo xam ne dañuy jàng ba sonn duñu am." Léegi mu ne ma: "Fatou Bintou, demal jàngi rek, ku jàng di nga am, Yàlla day maye." Ma ne ko: "Sa wér-gi-yaram moo ma gënal am bac." Ba may wax loolu, kenn ku góor jóge suñu ginnaaw ñëw toog yor Xamuñu ko.
Te xamu leen ko.
Yor benn kayitu journal, ñëw ne: "Mère, dégg naa seen wax rafet na torop.
Man sama yaay dafa génn àddina. Maa yoroon sama yaay, maa yor sunu kër, sama famille yëpp ñu ngi Casamance. Maa leen di dimbali, soutien de famille la. Léegi dama bëggoon nga may ma sa doom. Ma xool sama yaay kobos ko, parce que cas yooyu daf may dal ci lu bari. Des fois dama daan dem sa di wut liggéey, ñu may chantage. Léegi sama yaay ne ko boo indee guro ma may la. Xam nga mère dafa mën a tooñ, def ko comme farce noonu. Léegi mu ne mère yëkkati 30 000 may ko sama yaay, ne ko ngeen passé ko boo leen di ñibbi.
Moom waa ji.
Moom waa ji daan ne mère jox leen ma seen numéro. Sama yaay jox ko numéro bi. Léegi benn jour ñu ngi toog, jour samedi la, mu ne woo ma téléphone ne ma moo ngi ñëw Mbour seet si mère. Man pour man juste dafa ñëw pour seet si ko vu maladie bi, affaire yooyu. Léegi ba mu ñëwee, mu jël benn mbuus jox ko sama yaay, te sama yaay benn côté bi dafa bañoon, dafa amoon AVC. Man awma ci lu dul sama yaay wër ñëw ñàkkatoo xepp. Ma ne ko yow foo demoon? Yow daawoo génn, man maa jëndi ndékkeeg yépp dalal nit ki. Foo léegi nag mère, ma ne ko guro yi nga séddale noonu pour lan la? Mu ne ma kii dafa ñëw jox ma mbuusu guro. Man sax xaw ma ne mbuus bi guro ci nekk, dañ lay may. Ma ne ko yow nan la nit di joxee guro, tooguñu waxtaan, defuñu dara, nga dem? Sama yaay ne ma ah Fat Bintou, jamono métti na méttit boo xamante ne te yow muñal nga ma lu nekk, bés bu ma dundee ba gis la nga dugg ci néegu sëy, su ma deewee tàlli.
Te waxtaan sa yaay waxtaanul ak yow?
Waxtaanul ak man, waxtaanul ak moom. Daf koo jox mbuus, mère mel ni ku perdre kii conscience am, jékki-jékki rek dem. Léegi bu mu ñëwee mu wax ma loolu, mu ne ma su ma dundee ba gis la nga dugg sa néegu sëy, su ma deewee tàlli, ndax am naa ay doom yi jigéen, mais yow rek yaa ma ci déggal. Ma ne ko dëgg la, bëgg naa boo deewee tàlli, mais man ngay dund tàlli moo ma gënal. Su ma sañoon danga may bàyyi ma jàng ba jeexal sama ne science juridique lay suivre, affaire yooyu. Kooku ne ma sama avenir, sa avenir sama avenir la, sa yaay sama yaay la. Léegi nag mère ne ma woowal sa papa. Xam nga man mënumaa teggi sama baatu waajur.
Déggal bi nga déggal sa waajur, loolu moo tax nga dugg ci sëy bi.
Looloo tax ma dugg ci sëy bi. Du par amour, du par dara. Moom mën ngeen koo laaj, man mosuma toog ma présenté ko kenn ne ko kii laa bëgg, ndax dama gis situation, xam ci li mu nekk. Yàlla dogal nag ma ne man maay doon sunu góoru kër, dinaa taxawu sama yaay. Loolu moo taxoon. Mais ba ma xoolee ba xam ne lii mooy bëgg-bëggam, dama cee dugg ndax lan? Ngir bëgg a am ngërëmam. Ndax ba ma ñaanalee ma am bac, dama am bac, te pourtant jàngu ma. Te aussi lii bu jaroon defaat, dinaa ko defaat pour seral xolam, ndax bu ma ko bootoon ba màkk taxul ma fay ko. Mais waa ji façon métital bu nekk métital na ma ko. Ba ma tëddee mu sàcc sër bi yóbbu. Nekk naa ak moom Dakar, su xëyee 100 la may sànni ne mottu dem liggéey, guddee mu àmbale ay dibee mag affaire am yooyu indi.
Te moo doon yëkkati ay 30 000 di indil sa yaay di ko jox.
30 000 di ko indi sama yaay, di ko jox moom ci boppam. Gëmloo ñu fi lu nekk, Paris et merveille, ndekete yoo loolu lépp mu ñu gëmloo dara nekku ci. Léegi moom li mu bëggoon kut ka kut mooy mën naa séparé ak sama yaay, ñëw nekk ak moom Dakar. Te bu ma nekkee ak moom Dakar, métit la may tegal. Pour ma woo sama yaay téléphone sa problème la. Moom mooy woo sama yaay di ko naan ndax yaa ngi ci jàmm, affaire yooyu. Ba mère demoon ba jeex, foog ne man dama nekk ak moom Dakar, fàtte ko. Amul daal lu ma wanul. Léegi ba ma demee ne benn jour ba ëmb, mu toog mu ne ma, ma ne ko dama bëgg a tey seeti sama yaay. Mu ne ma ci sëy nga nekk tey, même bu sa yaay doon sukuraat, su ma la nee bul dem, waroo dem. Ma ne ko dëgg la, mais yow danga maa ne woon danga may muur, takk simple noonu rek bàyyi. Muuraguñ ma, defaguñu dara. Te yow li nga ma waxoon, danga ne woon sama yaay sa yaay la. Mënuma fay nekk du ma gis sama yaay situation ba mu nekk, ndax dañ ko luweel benn néeg, man ak moom ñoo fa nekkoon, dëgg la. Mais foofu xaw ma yan condition la fa toogee. Mu ne ma dangay wax entre man ak sa yaay ku la gënal. Ma ne ko dëgg la ne jëkkër nga, mais ki nga xamante ne moom ëmb 9 weer di galleeroog man suba ngoon guddeeg bëccëg, patalu ma, làggalu ma, gumbaalu ma, ba yow bés ñëw nga mën maa gis, teg ma bët, di ma bëgg, di ma takk, di ma fanaanoo, ngeen baal ma ci kàddu yi, kooku bu buy dund moo ma la gënal, te bu génnee àddina bàmmeelam moo ma la gënal.
Kooku moo taxawoon ne dafa jël sa yaay def ko comme yaayam bi ko jur, ndax moom yaayam dundul. Tey moom moo la def jëf ju metti ji.
Def ju metti ji. Mu toog mu ne ma carrément da ngay choisir entre man ak sa yaay ku la gënal. Ma wax ko loolu, ma ne ko sama yaay buy dund, moom mi nga xamante ne moom ëmb 9 weer, pattalu ma, làggalu ma, gumbaloo ma, moom buy dund moo ma la gënal, te bu deewee bàmmeelam moo ma la gënal. Léegi nag mu ne ma kon nañ dem Mbuur, ndax sa yaay yor na, xaw ma ndax man yor naa loo xam ne sa yaay yoru ko. Man pour man sa day kaf, ndax ba maa ngi nekk en état depuis le 15 avril la. Ma ñëw ñibbisi Mbuur fii nii, pour man juste temps de grossesse bi ak affaire yooyu. Amul lu dul jékki-jékki woo borom kër gi, ki nga xam ne moo ñu luy woon téléphone, ne ko na ko delloo caution, ñun dañuy génn dans 10 jours. Kooku woo ma ne ma sa jëkkër ne da ngeen génn dans 10 jours, nan ngeen mën a wutee ba pare waxoo leen ma dara? Ma ne ko man yëguma loolu. Ci laa ko woo téléphone, mu ne ma wax naa Tafa Sarr li ma koy wax ba pare, da ngeen di génn, da ngeen di génn. Léegi ma woo borom kër gi, mu toog, sama yaay toog, ñu expliqué ko lépp nu mu demee de A à Z, ndax moom xam na ne man ba may dugg ci sëy bi ba sama yaay di séddale groupe bi, loolu lépp ànduñu woon ak sunu sago, ndax waa ji am na pratique yu bëri yoo xam ne daf koy def, accusé wu ma ko. Même preuve yi sax am na yu bëri yoo xam ne jox naa ko Pape Sidi. Mais daal ñu génn, obligé ñëw jël fii nii benn néeg, ñu suuluwee ñu fii. Te gis ngeen situation yi ni mu demee, ba ngeen ñëwee aussi gis ngeen li ngeen fi fekk. Dañ ñoo génneewaat, amuñu fu ñu dem, yaakaaruñu fenn.
Loolu ñoo si teg suñu bët.
Boo waxee studio, ñu ne la caution 3 mois. Man ak sama yaay ñu nekk, wër na Yàlla ak yonent bi, sama doom couche sa amu ko. Sama doom juddu na, damay xottu samay robe di ko ko solal, di ko ko kii couché ngembe, di dem di fóot laan di fayeek lu nekk ma koy daj. Fu ma wut liggéey, déposé naa ay demande, dara génnagul. Te man am naa bac, dëgg la, may nit jën neex na, mais jàngal ko nu ñuy nappee moo gën.
Man liggéey bu ma ko amoon, wallaahi yanzim, dinaa jàppale sama yaay, taxaw ko, mais aw ma liggéey.
Jàng nga ba am sa bac, am say diplôme, waroon na am liggéey yi kawe, mais déggal bi nga déggal sa waajur, mu ñëw am ku góor ku la bëgg, mu may la ko. Tey problème yi nga am yëpp, naqar yi nga am yëpp, ku góor kooku moo la ko teg.
Wallaahi yanzim, li ma am nakar yëpp moom moo ma ko teg, lépp moom moo ma ko teg, parce que taxawu ma, jàppalewu ma. Te li ma metti sax mooy li mu sànni deretam, ndax tey jii même bu fekkonte ne nekkuma ci bu mu sëy, doom ji deretam la. Weer bu dee sax bu ma doon yónnee 1000 francs ne ma jëndalal xale bi lii couche sa benn, ne serait-ce que par détail sax, dina xam ne kii am na ci man yëg-yëg, dafa amul wala yooyu. Mais bàyyi ma ak sama yaay, abandonné ma ak sama yaay pour ma sonn ba demaat Dakar, mu defaat ma la ma daan def. Parce que dem na fi sa ba yóbbu ma ci Serigne Dakar ne man dama am àndandoo, amul lu ma jéemut a def. Bëggoon na ma fexeel façon fexeel bu nekk, amul lu ma deful, waaye sottiwul. Parce que nit mën na wax, mais résumé rek la ñu mën. Li muy pratiquer nekk na lu garaaw aussi. Sama jëkkër la, accusé wu ma ko, mais li may ñaan Yàlla rek mooy génn ci situation yi.
Buñ déggee sa ñaanu waajur jàppale na la si côté boobu. Parce que déggaloon sa déggal bi nga déggal sa yaay moo la dugaloon si sëy bi ba lu métti métti yi bari dal leen si tey. Ba dégg naa ni ba nga amee doom sax, meret bi commencé, xoolitu gerte yi lañ xolli di ko baxal pour jox la ko pour meret bi wàcc.
Loolu dëgg la, parce que damaa wasin 3 jours. Man sa dama amoon ay suture. Dama wasin 3 jours, ma ñëw, sama ordinateur UVS moom laa jaay fayee ko hôpital. Fay ci kii location 20 000 francs. Moom laa jaay 50 000, fay ci hôpital presque ticket 5000, jënd ay ordonnance d'une valeur de 25 000, parce que bébé bi dafa tuuti woon, 2 kilos 200 la woon. Daal di kii ñëw nekk fii nii, 3 jours lañ fi am. Xam nga mënumaa accoucher. Sama yaay ma koy seetaan ak bébé beeg affaire yooyu. Ma obligé dem sama benn xaritu yaay ko mu doon fóotal. Ma dem fóotal ko. Kooku sax ba ma koy fóotal xalaatul woon ne am naa doom, parce que boobu biir bi reesagul ak yooyu. Moom pour moom comme ni ma ëmbee doon leen fóotal affaire yooyu la. Dama sëgg parce que dama amoon ay suture, toog bu baax sa mënuma ko woon. Léegi
Si ni nga amee un mois nii nga dem di fóoti pour am loo fayee.
3 jours hôpital ci laa commencé fóot. Boobu tuddaguñ ma sax. Fii laa bàyyi xale bi, mère di ko sol meew. Ma dem sëgg laa def fóot. Ba ma ñëwee sama meret monté. Avant may ñëw maa ngi gis par ñaar. Ci laa ñëw wax ko ko, ma ne ko: "Yaay, sama bopp bi day metti te mënatumaa gis." Ci la ma ne: "Meret la, waxoon naa la bul dem liggéeyi affaire yooyu." Ci la woo suñuy dëkkandoo ci kaw, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, ñooñu ñëw daal di jël xolitu gerte ba xalal ma affaire yooyu. Moom laa naan. Mais ba tey jii mënumaa dem hôpital, ndax bu ñu la bindalee ordonnance doo am loo ko jëndee. Ba tey jii mënumaa taxaw sa hôpital chaque jour.
Jafe-jafe yi ngay dund nii, gis nga si ñi nga xam ne, parce que tey ku ne xam ne tey ku am jafe-jafe di nga dégg ñiy ñëw di wax lu baax, ñiy ñëw di la dugal si lu bon. Yow si lu bon loolu am na ñu la siy poussé wala pour nga jéem a am looy dundalee sa yaay ak sa doom ji?
Bien sûr, ci lu bon loolu, preuve yi sa ku ko soxla mën ngeen koo envoyé, ndax jox naa ko Pape Sidi. Am na ci, parce que nekk naa ci coono. Am na aussi koo xamante ne man ak moom ñoo doon sëyandoor ci benn kër, Yàlla dogal mu divorcé. Sama xarit la, mais vu que moom topp na yoon bu dëng, moom it mu bëgg man tamit ma def même chose, ba mu ne ma: "Boo bëggee ma yónnee la paas." Preuve yëpp mu ngi ci Pape Sidi. Man tamit ma xamal ko ne doomu góor la, awma dara, mais dama teg sama loxo ci kaamil, ma waatal sama yaay ne duma. Même des fois aussi damay dem fenn di wut liggéey, mais dañ may chantage, parce que des fois dañ lay gis nga taxaw, duñu xam, dañuy foog ne ni maa ngeek dundee leneen ak leneen, wala soit ñu ne ma: "Yow ni nga mel waroo ñàkk dara." Ñu bari sa ci sama yaay lañ doon jaaree nankaan ay affaire sa doom bi lii muy liggéey nangam nangam, moom lu bari xam na ko. Metti na daal, parce que tant que nit génnul àddina doo am taxaw. Dëgg la nag, am nañ ay mbokk, waaye kenn jàppale wuñu. Kenn jàppale wuñu. Lii lépp ma dugg, ñàkk kuñ taxaw moo tax. Te aussi dugg ci sëy bi dabu sama bànneexu waajur la, du ma ne rëccu naa ko nag. Dëgg la, metti na torop, mais sama yaay su ma ne woon sa demal dugg ci ay safara, dinaa ko def, parce que mënuma koo fay. Loolu am na, mais daal li may ñaan mooy ku ma mën a dimbali te Yàlla tax, nga dimbali ma, ndax metti na. Maa war a dundal sama yaay, maa yor sama doom, ay couche am ak yéppam maa ko yor. Papaam du ma defaral dara. Dëgg la nag, yóbbu naa ko ci yoon, mais ba tey kenn woowaguñu. Ba tey ji kenn woowaguñu. Ci coono yu metti laa nekk. Su ma amoon liggéey sama jël, te fii ñu nekk encore dañoo génnee, dañoo génnee. Foofu ñu dem, dañuy xëy di yéeg ci kaw, foofu la ñuy yendu ba ngoon, guddi ba guddi la ñuy wàcc ñëw fii tëdd, ndax bañ coow. Maa ngi leen di ñaan daal ngeen dimbali ñu te Yàlla tax, metti na torop.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Waaw, parce que gis ngeen ko, metti na trop. Mu ngi nii wax na, xolam tooy na, xolam fees na, mu ngi nii di jooy, di ko wax ni dañ koy wax rek mu muñ te xam ne metti na, parce que li muy dund nii tey metti na. Am na ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi di dimbale ñi nga xamante ni si affaire caaxaan, di dimbale si ñi nga xamante ni ñii tey yeyoo nañ ku leen dimbale, yeyoo nañ ku leen jàppale, parce que ñëpp beddi nañ leen, amuñu kuñ nekkal. Moom mu ngi nii tey, lu metti li mu dund yëpp mu ngi nii pour dimbale yaayam bi si wetam. Moo tax instant bi bëgg nañ ku leen jàppale trop, parce que ku gis li xam ne metti na, ku gis li xam ne ku ko seetaan ku ne sa xol dina tooy, ndax wax na ba xolam tooy, mu ngi jooy fu mu toll nii. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ko, yéen a ngi dimbale waate, ngeen def si seen loxo, ngeen jàppale ko. Sonn na, yaayam sonn na, mu ngi yore deux doom bi nga xamante ni un mois la am. Ñu ngi leen di naan ñaan ngeen jàppale ko. Duñ def lu dul ñu bàyyi ko mu joxe numéro téléphone am.
Bon, ku ñu bëgg a jot da ngay woo sama yaay 77 744 08 77, loolu mooy numéro am.
Mooy numéro téléphone bi.
77 744 08 77. Man am naa bac te aussi maa ngi woon université en sciences juridiques. Ren moo waroon nekk, normalement ren laa waroon valider sama licence, mais vu grossesse beeg affaire yooyu moo taxoon. Mais su ma gisoon ku ma mën a jàppale ba ma reprendre samay études, wax dëgg fa Yàlla dina baax ci man torop, ndax bëgg naa continuer sama jàng daal, franchement.
Ku jàppale sama doom bi man nga jàppale. Damay ñaan na ko àdduna bi yëpp jàppale, ndax amul mënul, déggal na ma. Dabu sama bànneex rek moo ko dugal ci lii yëpp. Kon nag maa ngi ñaan yal na ko àdduna bi yëpp jàppale. Képp ku ko mën a jàppale rek dina ko jàppale te Yàlla tax.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ci Africa Press 24. Yéen a déggandoo lépp, yéen a ko seetaanandoo. Jërë ngeen jëf.